Aïda.
Naam.
Xaaral ma génn ñëw, dégg nga?
Waaw.
Nga tëj buntu kër gi, maa ngi ñëw, sama benn grand laa seet. Yow kese yaa fi ne, dégg nga?
Waaw.
Nga tëj buntu kër gi.
Naa ko tëj.
Mais loolu c'est bien, ah.
Ii, paa bi kay dafa mën.
Loolu moom nañ ko sante Yàlla, comme que am nañ ko fii ci koñ bi.
Si tamit.
Nañ ko remercier.
Macha Allah, dafa aay de.
Ah, macha Allah.
Même su dënn sax noonu la ko mënee mocc.
Ah, même dënn da koy mocc.
Macha Allah, paa bi. Yàlla dafa may de. Bu la moccalee sa dënn ba taxal la ci camion, day mel ne mosoo am dënn.
Lu mu lay takka si dënn bi?
Bu la moccalee sa dënn ba pare.
Waaw.
Camion la ciy takk, bàyyi ko muy lang.
Ah.
Day mel ne mosutoo am dënn. Paa bi Yàlla dafa may, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Ii, tey moom kër gi dina neex. Xaaral sama bébé bi man.
Dafa aay de.
Mais ma jël appel bi.
Appel.
Allo bee.
Waaw.
Foo nekk nii?
Maa ngi nii ci koñ bi, dew ma fenn, maa ngi ci koñ bi.
Waaw, yow laay xaar de, ñëw si kër gi. Fii kenn nekk, ma kese fi nekk.
D'accord, maa ngi ñëw.
Yaa ngi ñëw. Waaw, ok, man lay xaar.
Boy.
Waaw.
Maa ngi ñëw.
Foo jëm?
Yow yaa ngi fii.
Foo jëm?
Xam nga bu ma laaj foo jëm, yaa ngi fii toog.
Booy, foo jëm?
Maa ngi ñëw.
Demal, demal, demal.
Maa ngi ñëw.
Demal. Bu dee di nga ma fekkaat. Waaw, booy bi war naa xam li muy lijjanti quoi. Booy bi heure bu ñu toogee koolam sone mu jug dem. Kii fi mu jëm dinaa xam. On rek kii xaaral.
Ça c'est ma chérie.
Mais ñëw.
Waaw, ñëw naa nii. Mais sinon.
Oui, ça va nii.
Mais chérie, nii nga def?
Nii de laa def.
Kontaan naa si yow.
Dégg nga.
Waaw, bëgg naa ni xam rek.
Yow maa toog kër gi ma wéet, kenn nekk, man xaama woon nga wéet.
Ah bon?
Oui.
Mais wuyu ma. Yàlla bi nga ni kenn nekk.
Kenn nekk. Kenn nekk.
Kenn, kenn, kenn.
Kenn nekk.
Ok. Bon, léegi kon après dañuy jaar si biir.
Waaw, nañ dem si biir.
Mais est-ce que mënuñu def kii ni tey lomotif quoi?
Lomotif.
Waaw, mais moo gën.
Lomotif kay mënu ko def ak réew mi toll.
Non, mais loolu du yàgg, benn laps de temps ni ñu lomotif noonu léegi. Mais xanaa man ñaane war nga mën a may.
Waaw, waaye lomotif moom mënu ko def.
Mais jàpp si rek, loolu yàggul, benn laps de temps nii ñu lomotif après mooy loolu.
Waaw, kay amul problème, nañ jàll si biir.
Loolu naa la.
Ii bee, imagine toi sama yaay bu fi duggoon wala sama frère bi fekk ñu fi, lan laay wax?
Mais ñu defuñ lu aay. Mais jàlluñ si ay néeg, dugguñ si fenn, ñu ngi fii toog. Ah, mais ni dara nekk ci quand même.
Ah, waaye dara wóoru si daal.
Te dañuy photo wu après jëlee vidéo lomotif ko, mais loolu dara nekku ci.
Ah.
Da nga ragal nag yow. Tapet la.
Xaaral ñu si nag.
Waaw, dugal léegi, am nga son bi ah.
Am naa ko.
Dugal si ñu pull up tuuti. Daa dañ gëj gàll nag.
Ok.
Me know that she wanting me. Yeah, me know that she feeling me. Yeah, me know that she craving me. 'Cause I put it too wavy. So baby, I'ma pull up. Anytime when you want, I'ma pull up. Bad man in the beamer, I'ma pull up. See if you wanna cuddle, baby, come here.
Come check, wow, wow. Baby, I will die for you. Anything you want, I will do for you. Give me love hotter than fire. Got your
Ay jo, eh gars bro, naka la?
Oui, nice.
Maa lay woo rek.
Dégguma la.
Dëgg la kay.
Nice.
Sinon min cool.
Nice ni.
N'est-ce pas yow yaay frère Aïda bi?
Aïda, waaw.
Aïda men.
Waaw.
Jo, sa gaale laa jóge.
Lu xew, mbaa jàmm?
Sa gaale ngi toj laa wax.
Toj?
Toj kay.
Fa laa jógee léegi, lu xew?
Fa laa jóge nii man, xam nga maa la fa mujjee jóge.
Waaw.
Mi ngi toj. Aïda copain la fa andi.
Aïda?
Copain. Ñu ngi summeeku ba set wicc wicc ne dung deseetul.
Looy wax ni yow?
Yow gaañ, man ban intérêt laa am taxaw fii di wax ay kii ak li ma dox fii yëpp?
Aïda men.
Aïda sa rakk copain la woo, ñu ngi si kër gi summeeku ba set wicc, lomotif la ñuy def.
Mais doy na, arrêté, doy na.
Lomotif yu bees nii.
Gars, doy na, demal, demal, demal.
Boo gaaw dina ko kii.
Gars, demal nga dina ko kii ak dina ko kaa. Waaw, kii mooy kan?
Mais eh.
May dañuy sinap baax.
Yow jógal nga naan ay dañuy sinap.
Waaw, mais li la la.
Eh.
Chéri kii daal.
Yow jógal nga naan ay génn.
Mais yow
Yow génnal gaale bi nga naan ay séeréer lu kenn xamul.
Doo génn.
Pare.
Ngoon yow ngay def da ngay toog.
Sëñ Ba, sëñ Ba, baal ma, baal ma, baal ma.
Allez, yow kii mooy kan? Xaw ma ko nga may wax. Dama fekk leen fii ngeen toog di sinap. Ay Aïda, gis nga fii sa morom new fii. Gis nga man sa mag laa, moo tax ma lay conseil. Yaa ngi dégg, mënu ma génn léegi ci kër gi bàyyi la fi. Yow kese nga nekk fii. Ma dem ñëw ngay def lu kenn xamul.
Pare ko ba tey.
Loolu may wax.
Heure boo paree rek nga wax ma.
Gis nga yow sa reewaande yi, damay bàyyi ba sama yaay ñëw naa ko wax parce que yow xamoo ko lay conseil. C'est non, booy bi mën naa fen quoi. Booy bi li ma wax ak li ma fekk, non, dara nuróowu ci. Non, booy bi est-ce que nit la? C'est ma daw àll bi yëpp man, non, xaw ma sax fu ma jaar. Mais ay na moom yow sa reewaande yi sama yaay mu ngi nii dinañ lijjanti loolu. Mais booy bi raw booy bi moo raw Ahmed Koudri. Booy bi fen rek lay def.